Am taxula riche, ñàkk taxula pauvre. Nit mën na te deful, nit ñàkk di jéem. Sutura ne faax ci borom xol bu yaatu. Kilométrage bi dundu doomu adama di daw, ngelaw mënu koo dab. Li lay sagal suba, tey nga koy liggéey. Ndax càggante weesuwul kakataar dàkki borom tànk ba jot ko. Ndawuloo, déedéet, tuutiwuloo te ñàkkaloo valeur. Waaye nag attention, bu su nekk mën ngaa wuyu contraire am. Waaw, ci boo wàccee sa ànd, bul jaay sa suba ngir dànku ceeb bi ñu la jox tey. Ndax ñi ko defoon démb, gàcce lañ leen suulaale. Àdduna gor bu gore la, ndax bu la jubloo nga tëddee jaaxaanaay, waaye bu la wanee ginnaaw nga defeenu mbaa nga rëpp. Léeg-léeg àdduna jublu la ba bu ñu la waxee ni am nañu reerul démb, doo ko gëm, ndax may yu yaatu ak compte banque yu fees dell. Doy nga ma ci seede, ndax am na ñoo si xam ba léegi ci logique bu incompréhensible bi muy doxee. Léeg-léeg nit ñàkk ba du am lu mu lekk, di fande ay guddi yu bari, boole si ñàkk lu mu sol. Question bu nekk di ko gane si te du si am solution, ndax bu ñu fàtte ne tolluwaay bu ne ak maqaama bi muy enu. Waaye lu ci ëpp solo mooy nga àttan ko. Boo amee bul beew, déedéet. Boo ñàkkee it bul salit. Everyone is blessed in different way. Am ak ñàkk moo di dox ak taxaw. Bu su nekk rek yomb na buur bi Yàlla. Gëmal Yàlla, gëm sa bopp, gëm sa morom. Su ko defee ndogal bu wàcc sa xol antan ko. Destin yi bu doon benn, kon ñëpp doon ay pauvre. Faw rek mu demee nii. Ñii dañuy juddu am, ñii màgg am, ñii màgget am, ñii dee soog a am. Waaye maa ngi lay xamal ni am am desul rek ci xaalis mbaa matériel. Déedéet, am am gu ëpp doole ci am am yi moo di doylu. Saxaw sant Yàlla ak lu mënti xew. Te nag bénéfice ma nga ca, ndax fëkk du la yóbbu te ba mëx du la tax a daanu. Am taxula riche, ñàkk taxula pauvre. Nit mën na te deful, nit ñàkk di jéem. Sutura ne faax ci borom xol bu yaatu.